Asalaamaaleykum mbokki internet yi, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañ koy door ak FC Barcelone ak gone gii di Lamine Yamal bi war a xaatim tey jii contrat bu yees ak équipe boobule, gannaaw bi nga xamee ne mu ngi waaj a matal 18 ans. Moom Lamine Yamal dina xaatim contrat ba tey jii, contrat wu 6 at nag moo koy xaar. Loolu la ñu Fabrizio Romano xamal, maanaam contrat bu koy yóbbu ba 2031. Mu nekk lu dal xel. Équipe boobu di FC Barcelone jàpp nañ ne Lamine Yamal joueur la bu important, wala sax mooy joueur bi gën a important ci équipe bi, ndax kat yëf yi mooy doonte ne mu ngi dugal, mu ngi defi passe, voilà, di def jaloor yu am solo, waaye xale la, avenir la. Maanaam li mu def ren, jàpp na ne déwén mën na def lu ko mën lu ko ëpp. Lamine Yamal moomu, comme ni ma leen ko waxee, mu ngi ci 17 ans tey jile, te bu ñu xoolee fii léegi bés dina matal 18 ans wam laa ñuy door saison bi. Maanaam suñu xoolee nag Liga, dal dina ci am li nga xam ne mooy 13 passes décisives. Lamine Yamal def na 13 passes décisives ci li nga xam ne mooy championnat boobu di Liga, te mooy meilleur passeur bi li nga xam ne mooy saison ren bile. Moom Lamine Yamal moomu moo nekk joueur bi nga xam ne moo gën a accurate ci li nga xam ne mooy through ball yi. Voilà, through ball soo ko déggee mooy passe yi nga xam ne moom la ñuy wax profondeur. Moom Lamine Yamal dal na ci def lu toll ci 14, te mooy ki ëpp lu mu ko def. Li mu créé nag ci ay occasion yoo xam ne mënoon na indi bit bari na, ndax toll na ci 28, te mooy joueur bi ëpp lu mu ko def. Waaye itam ay dribble, mooy ki nga xam ne moo ëpp lu mu def ay dribble ci li nga xam ne mooy championnat ba ci saison ren bile, ndax lu toll ci 161 ci ay dribble moom Lamine Yamal dal dina koy def. Waaye itam mooy joueur bi nga xam ne moo ëpp lu mu gagné loolu ñuy tuddee ground duel. Voilà, ndax suñu xoolee mooy ballon bi nga xam dañ koy xëccoo ci suuf, moom Lamine Yamal dal na ci gagné lu toll ci 263. Lii yëpp Fabrizio Romano moo ñu ko dal di indil. Te bokk na ci joueur yi nga xamante ne ñoo ëpp lu ñu dugal ay bit jógee ci biti, maanaam ci outside the box, toll ca biti surface bi, dool bal mu dugg, def na ko lu toll ci 5 fois. Moom Lamine Yamal bokk na ci ñi ko gën a bari le. Suñu xoolee nag li nga xam ne dégg maam dal dina koy def muy ay but ak i passe décisif ci all competitions, maanaam toute compétition confondue, Lamine Yamal li mu dugal ak la mu passe yëpp suñu koy xayma dina toll ci 40. Kon loolu dafay wane ne dëgg-dëgg saison bu rëy rëy la def. Moo taxit ñi di waa Barcelone xotti woon seen tànk tubéy ngir ne xaatim contrat bu yees, te loolu nag dinañ ko dal di jëmmal tey jile. La mooy loolu nag, Brésil moom seen coach bu yees bi ñuy wax Carlo Ancelotti, gannaaw bi mu biralee ab listam démb, am na ci ay xar kanam yu bees yoo xam ne gis nañ ko ca. Bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax André Santos bi nga xam ne goneek Chelsea Football Club la, milieu de terrain bu Chelsea, abaloon ñoo nga xamante ne ñoom la ñuy wax Strasbourg ca France, mu war a delluwaat kon Chelsea. Kooku nga xam ne mooy André Santos di milieu de terrain, nee nañu kii di Carlo Ancelotti woo na ko ak équipe boobu di Brésil. Am na tam beneen joueur Chelsea bu ñu woo, koo xam ne xale la moom sax di, voilà, mu ngi war a dem Chelsea, mu ñu koy wax Estevao Willian, nga xam ne ni ki daaw la ko Chelsea jëndoon, waaye bàyyi woon ko ca Brésil ngir mu war a matal xëy na 18 ans, mu war a dem foofu la ca Angleterre. Moom Estevao Willian boobu, ki nga xamante ne moom la ñuy wax Carlo Ancelotti daal dina koy woo kon ci équipe boobu di Brésil. Ancelotti boobu nag yëkkati na kàddu di xam ne ñi di waa Brésil ba tey ji gisaguñu dëgg-dëgg niveau ki nga xam ne moom la ñuy wax Vinicius Junior. Vinicius Junior waneegul niveau am dëgg-dëgg ca équipe nationale bu Brésil, waaye nag léegi moom dinañ ko tàmbalee gis. Dëgg Vinicius Junior moom xëy na waneegul lu am solo ak waa Brésil, xëy na jaloor yi mu jot a def fële ci Real Madrid la ko def, waaye ka ko yoroon ci Real comme fi mu ne moo yor Brésil, te nag promise na gars yi ne leen dey niveau Vinicius Junior dëgg waneegu ko ca Brésil, te nag dinañ ko commencé gis. Loolu la Carlo Ancelotti daal di xamal brésilien yi. Moom Ancelotti boobu nga xam ne dégg nga maam mu ngi jógee ci équipe boobu di Real Madrid. Real Madrid googu la dañoo bëgg a indi ki nga xam ne moom la ñuy wax, voilà, Nico Paz, wala bokk ñu ngi xalaat, te nag nee nañu semaine bii de maanaam loola dinañ ko daal di décider ndax dañu koy indi wala dañu ko fay bàyyi. Loolu moom balaa semaine bii ñu koy génn, loola dinañ ci daal di dégg maam tënk ana lan lañ cey jël comme décision bu ñu sukkandekoo kon ci gars yi taskatu xibaar yi. Loo xam ne it dégg maam kayiti xibaar yi ñëw nañ ci muy Ansu Fati bi nga xam ne dégg maam ab transfert am ca Monaco mën nañu ko ndar képp tey jile. Waxtaan bi sori na lool, te tey jii sax amaan na mu nekk doon deal, mu nekk transfert boo xam ne kon mën nañ ko boucler tey jile. Loolu it kayiti xibaar yi daal dinañ ciy ñëw. Ki nga xam ne nag mooy David De Gea moomu mën na topp Ansu Fati foofu la ci AS Monaco. Monaco gannaaw bi ñu qualifié Ligue des Champions bëgg renforcer seen équipe bi ci nu mu gën a teelee. Voilà, fi mu ne nii nag gannaaw Ansu Fati beneen espagnol a ngoog boo xam ne moom it mën na dem, muy David De Gea bi nga xam ne mu ngi woon foofu la ci Fiorentina ca Italie, doon fa def jaloor yu ama am solo. Ñëpp jàpp ne sax moom njumte la Manchester defoon ngir bàyyi ko, ndax tey jii la gën a aay. Ñooñu di waa AS Monaco bëgg nañu ko yóbbu foofule bu nu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi. Sadio Mané l'international sénégalais ak Al Nassr ndiki démb dañoo ñàkk match bi ñu doon football seen diggante ak Al Fateh, waaye Sadio Mané dal di cee dugal ab bit. Bit boobu mu dugal nag, journal baa ngi ñuy xamal ne mooy fukkeeli balam ak juróom-ñett ci saison ren bile.
Kon mel na ni Sadio Mané voilà dugal nay bit yu takku. Bit dal dina koy dugal, te it am na lu toll ci 12 passes décisives. Loolu soo koy xayma kon dafay nekk 30 but ak i passe. Loolu nekk loo xam ne gars yi am na solo, Sadio Mané moo ko dal di amal foofu la ca Saudi Pro League. Waaye nag coéquipier bi ñuy wax Cristiano Ronaldo dafa mel ni moom dafa ne ci yoonu dem, ndax kan ni ci démb gannaaw bi mu dugalee li nga xam ne mooy 99e bi woom ak équipe boobu di Al Nassr, maanaam benn bit moo ko téye am 100 bal ak club boobule. Moom Ronaldo dafa mel dafa ne ci tànku dem. Voilà, moom Ronaldo kon ñu fàttali leen démb la am li nga xam ne mooy 800 bal ci club, maanaam football club, waxuñu li nga xam ne mooy sélection club rek, marqué na ci li nga xam ne mooy 800 but te amul kenn ku ko mos a def ci taarixu football. Kon moo nekk meilleur buteur de tous les temps, voilà, ci wàllum club, loolu moom leer na. Te nag suñu xoolee li nga xam ne dugal na ko yëpp yëpp muy club ak country, maanaam sélection, dina nekk lu toll ci 936 ci ay but. Voilà, maanaam 936 ci ay bal kooku di Cristiano Ronaldo dal na koy dugal ci carrière am. Démb la amal lu nu mel, waaye nag mu mel ni ba match bay jeex kontaanul dara, ndax dañu mujjee ñàkk match ba. La mu ca toftal nag fi mu ne nii moo tiital ñu bari, wala boog moo tax ñu bari am dut ci seeni bopp, ndax Cristiano Ronaldo ay cax la wala dafa nekk ci yoonu dem wala lan lay wax ni, ndax dafa ne "This chapter is over, this story still being written, grateful to all." Loolu la xamle. Voilà, mu ne daal li nga xam ne mooy story bi, maanaam booy chapter bi bokk muy li mu nekkoon chapitre bi, xëy na moo nekk Saudi Pro League wala bokk mooy Al Nassr. Nee na boobu moom tëj nañ ko, jeex na, mooy digganteem ak Al Nassr jeex na, wala digganteem ak foofu la nga xam ne mooy Saudi Pro League jeex na. Maanaam daal li nga xam ne mooy passe boobu tëj nañu ko. Mu ne histoire bi moom bind nañ ko ba pare, te nag kontaan na, te it li nga xam ne mooy am na ngërmande ñeel ñëpp. Loolu la xamle. Bind bu gàtt la boo xam ne koy dal di bind ci page Instagram am. La ca ginnaaw nag fi ne ni fa la wax ji nekk, ndax Ronaldo dafa war a am transfert am ci Al Hilal googu ñu doon laam-laamee. Bu dee chapitre bi jeex na, maanaam chapitre Al Nassr la wala boog Saudi Pro League ci boppam, wala boog dafay jógee foofu la nga xam ne mooy Saudi Pro League wutali beneen club. Loolu mooy li nga xam ne fi mu ne nii ñu bari ñu ngi ci bëgg ay leeral, fan la war a dem ngir war a yeggali carrière am. Fi mu ne nii loolu mooy xibaar bi ñëpp di xaar jamono bi le. Waaye daal loolu daal di xamal gannaaw match boobu muy jeexee ni ki démb. Manchester United nag moom jamono bi dañoo nekk ci mbirum li nga xam ne mooy Cunha. Fan yëpp ñu ngi leen ko doon wax, kayiti xibaar bi xam nañu ne United dina daal di fay koppar yi, ndax déggoon na ak ñi di waa Wolverhampton ci anam gi ñuy fayee xaalis bi sax. Loolu moo doon waxtaan bi temps yëpp déggoon nañ ca. Ren jii la ñuy tàmbalee fay, voilà, ci été bi. Déwén bu ñu demee ci été ba dinañu dugalaat beneen pàcc gan, bu ñu demaatee beneen at ñu dal di koy yeggali, maanaam 2027 ci la li nga xam ne mooy pay gi war a jeex. Loolu nee nañu BBC moo ko xamle. Kon Cunha di brésilien boobu dina dem fële nga xam ne mooy ca Manchester United. Kon loolu gars yi mën nañu jàpp ne lu sotti la, li des rek mooy ñu dal di koy jëmal. Waaye United googu seen joueur bii ñuy wax Marcus Rashford moom dafay dellu, dafay ñibbiwaate, ndax kat ñi nga xamante ne waa Aston Villa moom, voilà, dañu koy mujjee bàyyi mu dem. Li ko waral mooy ñoom qualifié wuñu Ligue des Champions. Comme nag qualifié wuñu Ligue des Champions te am na yeneen club yoo xam ne bëgg nañu ko, voilà, moom kooku Rashford kon dafay dellu ci United. 40 millions de livres sterling nag la ñu xam ne moom la ko United di jaayee ci li nga xam ne mooy été bi le. Kon club yooyu nga xam ne yitte woon nañu ko, lu nu may lu nu day la ñuy teg ci taabal ji muy 40 millions ci xaalisu Angleterre, ñi koy wax pound. Moom nag def na saison bu baax ci Aston Villa gi nga xam ne, voilà, mën nañu jàpp ne deuxième partie saison bi képp la fa def, waaye nag jàppale na leen lu bari ci Ligue des Champions, ci championnat. Waaye dernière minute ci la ñu ñàkk seen place ci li nga xam ne mooy qualifié ci Ligue des Champions bi. Kon kooku di Rashford du fa mën a toog, dafay dellu. Cristiano Ronaldo boobu ñu delluwaate ci ay mbiram, voilà, moom nee nañu moo nekk meilleur buteur ci li nga xam ne mooy Saudi Pro League bi, te nag back to back la, ndax daaw moo ko nekkoon, ren it moo ko nekkaat. Maanaam màggatum kororoj bu nekk ca Saudi Pro League, gone yi di dugal, mag ñi di dugal, moom mu màggat lool te nag kenn mënu koo dab, mooy Cristiano Ronaldo, ndax ne nañu ren jii moo nekkaat li nga xam ne mooy meilleur buteur ba. Kon li nga xam ne moom la ñu tuddee Golden Boot ba mooy ki nga xam ne moo ko dal di jël, te nag back to back la, gannaaw bi mu ko defee daaw defaat na ko ren. Antony bi nga xam ne joueur Manchester United la ñu abaloon ko Real Betis, mu def fa saison bu rëy. Antony moomu dafay dellu ci Brésil. Carlo Ancelotti woo na ko ca match ya. Brésil dañu war a jouer ay match, waaye Ancelotti dal di def ay coppite yoo xam ne takku na. Wax nañ leen sànq ñaari gone yoo xam ne woo nañu leen, muy Estevao ak André Santos. Antony mi amal na retouram, ndax daan nañu ko woo cay jamono ba muy dox, waaye nag bi mu gëjee dox gisatuñu ko ca. Ren dox na, Ancelotti woo na ko. Keneen koo xam ne it woo na ko muy kii ñuy wax Carlos Casemiro. Moom nag ne nañu diirub 2 at yoo xam ne dégg nga maam footballul ak Brésil, kii di Carlo Ancelotti woowaat na ko ci équipe nationale bu Brésil. Loolu it nekk loo xam ne kii di Carlo Ancelotti kon daal dina koy amal. Idrissa Gana Gueye, journal yi xamal nañu ne kat jamono bii mën na dem France. France gi nga xam ne kat jamono bi kooku nga xam ne mooy Paris FC dafa dal di monter ca Ligue 1 ba. Paris FC nag nekk rivalu Paris Saint-Germain, ndax ñoo bokk li nga xam ne mooy seen ak Paris, ñoo bokk dëkk ba, maanaam ay dëkkandoo lañu. Te Gana Gueye nekkoon na Paris, voilà, kon mel na ni dafay delluwaat Paris, waaye nag bi yoon ci club bii ñuy wax Paris FC ñoo ko bëgg, ndax moom contrat am ak ñi waa Everton dafa war a jeex ne nañu ci 30 juin bile, maanaam kon léegi mu jeex ci bés yi di ñëw.
Kon su boobaa moom agent libre lay doon. Voilà, mooy yor cëggal guyam nag, muy xool fu ko neex mu dem, bu ko neexee it mu dal di prolongé bu dee am na déggoog digganteem ak Everton. Waaye daal nee nañu Paris FC bëgg na ko yóbbu foofu la nga xam ne mooy ci France, te bu dee loola am na, xëy na war na leen mën a dimbale lu bare bare ci expérience am ak xarañteem ngir ñu war a mën a des ci Ligue 1 bi nga xam ne voilà yéeg ma xëy na yomb na, waaye at mu jot am ñu wàcc. Te nag jamono bii Gana Gueye bii delluwaat ca Paris googu xëy na mën na yomb ci moom, ndax ku miin France la, Lille la nekkoon. Voilà, dal di koy toj, jóge fa dem Angleterre, toj ko delluwaat foofu la ci France. Kon moom Gana Gueye boobule gis nañu ne delluwaat na Angleterre, prouvé na, war na waa Everton ak anglais yépp ne moom jeexalu, tey jii la gën a pare. Paris FC ñoo ko bëgg a delluwaat France, kon loolu mën na yomb ci moom ndax miin na lool li nga xam ne mooy ñaari championnat yooyu muy diggante France ak Angleterre. Mbir moomu dinañu ko topp, bu amee lu ci bees dinañ ci dellusiwaat. Moo ngi noonu gars yi, loolu fi gënoon fees wala leen topp Sen Sport 221.